Dikkati naa. Opposition bi am na majorité ci Assemblée nationale, leer na. Waaye troisième mandat it, président de la République Macky Sall xalaatatu ko ci réew mi. Tribune yéen kaay dama campagne NTM bu Bougane Gueye Dany ba day dafa joxe daal di it faagaagal ay plan yu président Macky Sall. Campagne boobee ñu duppee non au troisième mandat daagu dugg ci biir réew mi, daal di wax askan wi woteel leen ku leen neex ba mu des Benno Bokk Yaakaar. Renfort la woon de boo xam ne nag amal na njëriñ bu baax a baax opposition bi. Tax na it saa tembe xelu président Macky Sall ma ngay jiixi jaaxa di lamb daal ndax mën na def troisième mandat am déet. Waaye loo ci manti dégg, troisième mandat bii moom président Macky Sall dëgg-dëgg sénégalais ànduñ ci ak moom. Tribune yéen kaay na ma waaye attention de, moom opposition bi moo am majorité ci Assemblée nationale, leer na. Waaye nag ay faucon yoo xam ne ña nga ca palais ba pare nañu nag ngir ger ñi nga xam ne tabb nañ leen yees député ngir ñu bàyyeekoo ci opposition ba mën a dem ànd ak ay gaayu président Macky Sall ngir ñu am majorité. Bés bi le jour ne ma kaawu Serigne Bara Dolly moom kenn mënu cee wax. Moom walloo ko investir, nekk na député de, waaye laata élection yi dafa démissionné dem fekki président Macky Sall. L'Enquête quotidien mel ni ku naan man balaa ngay régler loolu demal ci guerre bi ba noppi, ndax opposition ak pouvoir bi ñoom ñoo ci yam, ku ci nekk ma nga naan moo raw moroomam. Yéene kaay bi ne ma faf sax dañoo dem ba tolloo. Benno Bokk Yaakaar xam na ni 83 ci député la am. Yaaw ak Wallu tamit xam na ni lu ni mel ci lim la ñu am. Yaaw ak Wallu xam le na ni Assemblée nationale présidence ba ñooy njiit la. Moom Mimi Touré na ñoo am ndam am fu mu ca defee nag ay erreur ak sikki sàkk. Sud Quotidien daal di dox kàddu waa GRADEC, ñu xam le ni nag opposition be nguur gi day li ñuy def teguñu ko ci yoon, ndax ku ci nekk warta taxaw di joxe ay résultats yoo xam ne définitif yi génnagul. Yéene kaay bi daal di may xam le ni bras de fer la de diggante nguur gi ak opposition bi. Le Soleil ne loo ci manti dégg, suspense bi moom mi ngi taxaw rek. Gaa yi ba tey kenn xamul kan moo am majorité ci Assemblée nationale. Benno Bokk Yaakaar moom dese na Mbuur, dese na Kaolack, dese na Louga, dese na Kolda, ca diwaanu Ndar Géej, Sédhiou, Goudomp, Tivaouane daal dinay tàbbi ca l'opposition bi fa yàllaaxu. Waaye ñe doon saytu élection yi ña ngay rafetlu de Sénégal na mu organiser yi la élection. Las yéene kaay ne ma société civile ci boppam ñoo rafetlu nañu organiser élection yi ci réewum Sénégal. Le Quotidien ne ma waa Wallu day xam nañ ni fuqati seen ndam lii la ñu nar, moo tax ña ngay woo seen ñooñ ca mbedd ma. Walf Quotidien daal di may xam ne ni moom Mimi Touré day chiffre ya mu waxoon dellusiwaat na ci ginnaaw ndànk. Source a daal di may xamal ne ba saa si tembeer mbir mi fi mu toll mi ngi 82 ci député la Benno Bokk Yaakaar am. Moom Yewwi Askan Wi ak Wallu daal di am 80 ci ay député. Ñetti coalition yi ci des ku ci nekk benn député nga am. Ba démb démb résultat diaspora yi leen doon xaar, ndax loolu moo mën a tàqal ñe pouvoir ak opposition bi. Waaye leneen la leen mën a tàqale, yéen kaay bi daal di may xamal ne mooy nag Papa Djibril Fall, Papa Diop ak Thierno Alassane Sall dem fekki opposition bi, ndax nag yàggul dara ñoom opposition beeg Ousmane Sonko ñoo doon xas ñooñu naan leen président Macky Sall ngeen di liggéeyal. Tey jii nag waa Yewwi ak Wallu war a sol seen dàll dem baab ñooñu ñu fekk si leen ngir ñu am majorité, ndax daañu ko mën, ndax laataa moo am faw jéggalu am. Vox Populi ne ma Déthié Fall day xamle na ni 83 ci député la ñu am, kenn mënu koo dindi. Le Mandat yéen kaay ne ma lii de moo sànq président de la République Macky Sall. Wàllu ngóor jigéen waxuñu ci, yeyuñ ci, yàbbiwuñ ci. Troisième mandat bi nga xam ne nag gaa yi waxuñu ci, def nopp tëx, ak itam injustice bi ñu jàpp ne mi ngi samp ci réewum Sénégal, wax ñu tëj la. Kumba am nday ak kumba amul nday moo am ci réewum Sénégal. L'Observateur ne ma moo taxit ndam li ndamu askan wi la de. Askanu réewum Sénégal ci boppam ñoo sanctionné, ndax nag neexul ba neexul, yéene kaay bi ne ma ñoom Sénégal injustice la ñuy bañ. Lamine Thiam ci Libération yéene kaay ne ma waay waay nangu leen, ndax teel a nangu day yombali duma. Cohabitation bi nga xam ni moom ngeen bañ dub gàcce. Déthié Fall ne leen yóbbu nañ leen ci opposition parlementaire ci mu leer. Khalifa Ababacar Sall ne leen mbir yi de mi ngi fii dëgër këcc nag te mënu leen koo teggi, ñun ci boppam ñoo gañe yile élection. Libération daal di may xamal ne neexul ba neexul waaye président Macky Sall day war na xoolaat ay ditam ca Thiès. Idrissa Seck, Yankhoba Diattara, Augustin Tine, Siré Dia, Habib Niang, ñoom ñëpp la ñu boole rokkos ci gën ñu daal di ñàkk yile élection. Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall day ay nitam fanu sakkanee foofu lañ leen gañee, ca Médina, ca Parcelles Assainies, ca Kër Massar, ca Thiès, ca Guédiawaye, ca Louga commune, ca Kolda commune, ca Ziguinchor ak ci Kaolack commune. Tribune yéene kaay ne ma dafa mel ni nag gaay opposition bi boo leen tooñee dañuy bàyyi ba nga mat fukk ñu boole duma. Yéene kaay bi dee média bi ne ma Baraya dem na, dóor nañu ko. Mayoro Faye dem na, gañe nañu ko. Bella Diallo dem na, gañe nañu ko. Bamba Fall transhumé na, gañe nañu ko. Diatara dem na, gañe nañu ko. Cheikh Bara Dolly dem na, gañe nañu ko. Amadou Diarra transhumé na, gañe nañu ko. Alioune Mar dem na, gañe nañu ko. Daour Niang Ndiaye dem na, gañe nañu ko. Yéene kaay bi ne ma transhumé yi ci boppam la Sénégalais yi jëlal Caravage, door leen lu amul fenn. L'évidence yéene kaay ne ma boobu ci ñoom day am na ñoo xam ne def nañ ca ay jéego. Moom Cheikh Omar Anne, loo ci mënti waxin njum moom yëfa ma. Dame Diop ak Pape Modou Fall ñoom ñoo sooy waa Benno Bokk Yaakaar ba ñu am ndam ca diwaanu Diourbel. Ndofane Samba Ndiaye jox ndam la Benno ca Sine. Moom Tribune yéene kaay daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ fa ndam lu rëy. Ak loo mënti waxit Sine moom président Macky Sall moo ko moom yëfa ma. Tribune yéene kaay ne ma waaye terewul de waa Benno Bokk Yaakaar seen diggante ak këru diine yi nag ñagas na ci réewum Sénégal.
Réeroo am na ci, ñaawoo am na ci. Ca Touba, opposition la ñu woteel. Tiwaawan, opposition la ñu woteel. Kaolack, opposition la ñu woteel. Yoff, opposition la ñu woteel. Ndiassane, opposition la ñu woteel. Porokhane, opposition la ñu woteel. Daaru Musti, opposition la ñu woteel. Cambérène, opposition la ñu woteel. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne ñaar ci fauteuil ngi nii de, xëccoo bi dana metti lool, muy bu njiital Assemblée nationale ak bu premier ministre, ndax nag ku ca am majorité mën nga jël ñaari fauteuil yépp. Vox Populi ne ma Mansour Faye nangu na ni ñàkk na de, waaye du bàyyi waa Ndar. Omar Gueye daal di xam le ni it moom it ñàkk na, ndax commune nu ñàkk moo bari. Vox Populi ne ma ndam la ca diwaanu Kaolack it, ànd suqali Siin Saalum am na lum ca liggéey. Lii Quotidien sampub laaj: diggante opposition bi ak nguur gi, kan moo ci am dëgg? Ñii nee nañ am nan 83 ci siège, Benno Bokk Yaakaar daal di 27 ci département ñoo ca am ndam. Kan moo ci wax dëgg? L'info yéene kaay ne ma en tout cas waa Yewwi ak Wallu moom ña ngay àttu gouvernement gu réewum Sénégal. Nee ñu nag nangu ndam li ci ñoom, kenn ci boppam du ko nangu. L'info yéene kaay ne ma Idrissa Seck daanu na de, waaye félicité na ñëpp sauf ña ko daaneel. Le Vrai Journal mel ni ku naan man bu lëg lekkee alam naka gën a meccooy. Coow li ci biir opposition bi nag waa ji la. Diggante 2017 ak 2022, Ousmane Sonko 5 at juróom ci réussite moom Ousmane Sonko def na ko ci at wu ci nekk. Ci législative 2017 yi, ca lañ ko dàqee fa muy liggéey, ca la doon député. Présidentielle 2019, mu daal di cay def réussite bu doy waar. Mars 2021, askan wi génn xeexal ko. Local 2022, moom Ousmane Sonko mu jël maire bu Ziguinchor. Législative 2022 yi, mu daal di forcer cohabitation bi. Tribune yéene kaay ne lu mënti am daal, bu leen fàtte ni moom Moustapha Niass daal dinay jeexal ci Assemblée nationale, waaye laataa muy dem, lu jege 10 ci député yu mu àndaloon daal dina leen di yóbbaale: Ndiagne Diop, Aymérou Gningue, Jean Baptiste Diouf, Ndeye Fatou Diouf ak Awa Niang. Déthié Fall ci laas ne la leer ba leer moom mooy ñun ñooy majorité bu yees ci Assemblée nationale. Sud Quotidien daal di may xamal ni élection yi lu mu rëy rëy, jàpp ci njàngat yi moom moo di maître Abdoulaye Wade nag dikkam gii daal dinay am solo lool. Sénégalais la ñu sànn ci mbañ gàccey wane na ni moom président Macky Sall bëggaluñ ko ñetteel bi mandat. Beneen bi moom moo di transhumant yi ci boppam, sénégalais yi xamal nañ président Macky Sall ne bëgguñu leen. Beneen bi moom moo di Yewwi Askan Wi am na ndam ci Ndakaaru. Khalifa Ababacar Sall ak Parti Socialiste ba biir weex teg ci suuf. Laas yéen kaay dama bul daaneel, jàppal ni intersyndical bu seen o day 2 fanu grève décrété ci nañ ko ak lu mën a am mbokk yi.